Yooyu tegtale na jéggalu suñu borom lu am solo. Moo tax Sëñ Tuubaa mi nga xamee ne nee na moom léppam jéggalu suñu borom la. Waaw, léppam jéggalu suñu borom la. Wax na ci xasida bi it ay mbir, nee na képp ku ko jàng ba pare jàpp na dese nga lenn ci bàkkaar, booba yaa ngi bàkkaar. Waaw. Beneen bi mooy xasida gi day xasida bi sëñ bi jógee ci géej gi, te xasida nee na xasida yi nga xam ne bind na ko laataa géej gi dooley wàlli yu lañ yore. Waaw, yim bind bi mu nekkee ci géej gi dooley malaayika lañ yore, waaye nee na yim bind bi mu ñibbee ci géej gi dooley yonantu lañ yore. Waaw, yi nag dafa bokk ci yim bind bi mu jógee ci géej gi. Beneen bi muy 12 bayit. Waaw, di symbole lenn lu bari ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Day wane ay mbir it yoo xam ne ni nit ki koy jàng bu amee seetlu rek te baril ko, dana ko may, dana ko may xam-xam, dana ko déggloo xam-xam bu baax a baax, dana ko may mu am fatxu, mooy muy mën di gis lu bare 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 bare. Waaw, dana ko may muy mën di gis lu bare bare, dana ko may ay mbóotit, xamal ko ko bu bare bare. Ndax yooyu yëpp sëñ bi da koy junj naan Yàlla nag ma ko may, waaye day junj ne kuy jëfandikoo astaxfirullah ci jëmmi boppam yii nii muy lim ci biir dana ko faral di am lu bare bare bare. Waaw, kon lu am solo la. Moo tax mu ne yow Yàlla sunu borom, maa ngi julli tey sëlmal ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaan nga nangul ma lii bawoo ci man te sa jëmm rekk tax, muy tuub gu may tuub joyal ko jëme ko ci yow Yàlla mi ma moom. Moom la allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhikal karimi xawli taiban ilayka. Waaw, sama tuub gii jëm ci yow mooy lan? Mooy astaxfirullaha bihi. Waaw, mu indi loo xam ne nii day jëm ci waxtu wu nekk, mooy waxtu wuy ñëw rek lu ne da ci indi. Mooy li ñuy wax fi'lul mudaari. Maam xeetu verbe la boo xam ne ni mooy maa ngi jéggalu, kon day ànd ak waxtu wi di dem. Waaw, kon day ànd ak jamono. Maa ngi jéggalu Yàlla mu tedd mi te koy tuubal ci lu feeñ ak lu nëbb. Waaw, astaghfirullah al azimi wa atub ilayhi min zawagirin wa min xuyub. Ñaan naa ko ci jëmmam ju tedd jooja mu jéggal ma lépp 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 lu muy tere. Waaw, lépp lu muy tere rek na ma ko jéggal balaa ma kaa def, na ma ko jéggal sax balaa maa jëm ca rek na ma ko jéggal. Waaw, saaltuhu bi xaqi wajhillahi maxfiratan min jumlatil manaahi. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay tuubal ci bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi ak yi rot sama xol sax ma xalaat ko te jëfuma ko. Waaw, tubtu lahu min jumlati saxaa'iri maa kabaa'iri wa min damaa'iri. Mu ne Yàlla yow mii jéggalaa kon, waaw, te koo jéggal kenn mënatu kaa taxal, te ku waay jéggalit te jéggaloo ko kenn mënu kaa musal. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma li jiitu ak li ci digg bi ak li mujj yëpp. Waaw, xaafiru lixfir kullama taxaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma. Waaw, li jiitu moom def na ko ba pare, waaye li ñëw te defaguma ko te yow yaa xam ne danaa ko defi, na ma ko jégal. Waaw, li ma nekk nii te di ko def te dara neexu la ci waxtu bi ma koy def, nag ma ko jégal. Waaw, mu daal di indi loo xam ne kon astaxfirullah da koy maye. Mu ne fahim ni al ilma, nag ma déggloo xam-xam. Kon astaxfirullah day déggloo nit xam-xam. Wazidni ilma, nag ma dolli xam-xam. Kon astaxfirullah day dolli nit xam-xam, day dolli nit jëfe it, wa amalan day dolli nit ay teggin, wa adaban wa fahma day dolli nit ab dégg. Waaw, mu ne rabbi lik shifil uluma nafia, Yàlla xam-xam yi am njëriñ yépp nag ma ko wuññil, nag ma ko wuññil mooy ma xam leen xam gu jéggi dayo. Waaw, defal sama dund gi muy tere ak texe bi. Waaw, luy texe dir rek bu ko sama dund jege. Waaw, wajal xayaati min shaqain maania. Waaw, mu ne ikshif liyal asrara, nag ma wuññil mbóot yépp may xam lu kenn mënta xam. Waaw, wal xawaamida yi nga xam ne dañoo nëbb am lu ci luus, nag ma ko leeralal ba xam ko. Waaw, mu ne ko yow mi nga xamee ne yow yaa mën a wuññi bépp secret wu luus. Waaw, yaa xayra man kashafa sirran ghamida. Waaw, Mu ne lépp lu nit jéggal woon Yàlla ci téere yi te mu tasaaro woon, na nga ko dajale ci sama jéggalu gi. Waaw, te na nga ci saxal aw yiw woo xam day sax ba ilaa yawmi diin. Lij ma jamia ma tafarraxa lada xatti min al xayri wa safil xalada. Waaw, mu ne samay xalaat, waaw, na nga ko màggal mu doon lu rëy. Waaw, te sama xalima na nga ko def mooy isma. Isma mooy koo xam ne nii du bàkkaaru. Waaw, du bàkkaaru mukk. Waaw, loolu yonent yi rek ko am, waaye Sëñ Tuubaa xalimaam nee na isma la. Waaw, yonent yi rek la Yàlla may maasumuna la, al anbiyaa kulluhum maasumun. Waaw, li ñu def sax muy niru bàkkaar, loolu lu rafet la ci Yàlla. Waaw, neen na nga def sama xalima mu mel noonu. Waaw, wal temps si man xalami yaa, sama xalaat it na nga ko màggal, nga xam ne du jëm ci lu dul sa nekk gi yow Yàlla. Waaw, mu ne xabliya yaa akramu fi tilaawa, jàng gii ñu koy jàng nang ma ci defal yiwu baree baree bare, te nang ma ci defal bànneex boo xam ne mënuma kaa amee ci lu dul jàng gi. Waaw, xabliya yaa akramu fi tilaawa, waaw, xayran kasiran minka wal xalaawa. Mu ne yow Yàlla na nga barkeelal sama dund, barik li allahuma fi xayaati. Waaw, mu ne na nga def sama dënn muy dëkkuwaayu aaya yi, aaya alxuraan yi seen dëkkuwaay di sama dënn. Waaw, waj al fuaadi watanal ayat. Waaw, mu ne yematu ci sax, képp kuy tuub ci kaw suuf na nga ko def may mbégam. Waaw, xablee kaw ni bisra kulli man yatub. Waaw, nang ma leeralal lu nëbb ak ci lu feeñ. Waaw, wali zawahira abin maal xuyub. Waaw, mu ne lii nag Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ko ak nangu goo xam ne day laabal nit ki ci ay bàkkaar ak ci moy ak ci gàkk-gàkk ba keroog muy dugg biir àjjana. Waaw, xabulan akunu bihi taahiran min azunubi wal maasi wal afat xatta adxulal jannata. Waaw, kon loolu la ci leeral. Xasida gu amoon solo, bu ci nit ki yemoon rek mën na kaa jëriñ. Waaw, du jar muyuti lenn. Waaw, du jar muyuti lenn. Waaw.
Waaw, man mbirum sëñ bi la kii daa mas kene bi.